Mbay jalaatuna jalana mbay jalaatuna kono mbay ah ah jalana mbay jalaatuna jalana mbay jalaatuna kono ndaw
Allo, allo, yes.
Dafa seen góol di naaw day jëli bal ci seen góolu mënu ko. Serigne Ndiaye day naaw di jëli bal seen kooku mënu ko. Serigne dafay naaw di jëli bal seen kooku mënu ko. Ah, jalana mbay jalaatuna jalana mbay jalaatuna dëkk boo dem
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim.
Ak waa Thiali.
Man la Alaaji Babacar Ndiaye, le parrain de ABDS, daan joué Somme, nekk ancien footballeur Somme, yoroo Somme, màgg Somme, lu ma am Somme ma ko defal.
Loolu mooy lu
Somme laa jàngee, fa laa defee sama àddina lépp, fa laa ko defee. Waaw, mu doon quartier bu ma neex, bu amoon état d'esprit bu rafet, amoon état d'esprit bu rafet. Ñu légué ñu nag ay réalité, mooy góorgóorlu, ñafe, nangoo liggéey. Ba ñu ñëwee tey créer une association bu ñu ABDS, président bi Cheikh Diop, membre bureau bi yëpp doon présidente bi Wali Keita, secrétaire général bi nekk ma jigéen Seck, ma jigéen Sène, de membre bureau bi nekk Awa Gueye, Awa Sow, Faganda ak le sage Abdou Aziz ak Asou Sakho suñu marraine. Di rafetlu nag ànd bi ñuy def nii ci biir Somme depuis 2019 ba léegi ñu ngi ci di defar social. Moo ñu ëppal doole nag, parce que social mooy defar réew. Nekk ak ay jigéen ñu baax, ñu nangoo liggéey, nangoo sonn, defal leen lu nekk ci biir quartier bi. Lu nekk def nañ ko nag biir Somme, loo xalaatul def nañ ko ci biir Somme ci lu rafet, muy social, dimbale ay doomu aadama ñu feebar, ñu faj leen. Am nañ ci ancien footballeur yoo xam ne bu ñu feebaree ba léegi ñoo jënd seen ordonnance, di leen defal lu nekk, jàkka yeeg lépp ñu ngi ci. Loolu daal la ñu amoon lu ñu mën a wax ci biir Somme, ak mu doon lu neex tey. Te lii ñuy def nii, danañu sàkk Tabaski, la lendemain après Tabaski ñu daje, ancien Somme yëpp dajewaat, ñu redoubler waat quartier bi, defaraat, xumbalaat dëkk bi. Loolu ñu def, loolu di kontaan ci loolu, rafet lool. Suñu xol sedd na ci ñëw bi, rafet na ci xalaat bi. Waaw, message bi ñuy jàllale xale yi mooy ñu nangu topp ci ginnaaw mag ñi, parce que loolu dafa am solo, muy éducation. Éducation mooy développement réew. Même jeunesse bi dafa am yenn état d'esprit yoo xam ne bu ñu koy demee du ñu dem, parce que mag dafa baax ci réew. Te ñun loolu la ñu amoon, ñun dañu def fonkoon suñuy mag, fonk suñuy papa, fonk ñu ñuy àndal, parce que ñun xoolal Somme bu ngay dégg lu mu mënta métti métti, dañoo fonkoon suñuy grand frère, jox leen cër boo xam ne lu ñu defloo ñu def ko, moo ñu jox loon résultat bi ñu am tey. Waaw, ba ñuy génn fu ñu dem dañuy bokk, parce que ñoo def ci loolu idée boobu ci ñoom. Jeunesse bi nag dañu war a xoolaat seen bopp, xam ne réew lu koy yore mu koy tabax mooy jeunesse. Te jeunesse bu tabaxulee du dem, parce que doole xale ko moom, xam-xam xale ko moom. Li ci am solo mooy ñu nangoo déglu, nangoo xool lu rafet, di def lu baax, parce que adduna bi amul solo, li yëpp ay jaar-jaar la. Xool ñu nekkoon nañ fi ay xale yu góor, xool ñu tey ay paa lañu. Pour vous dire que jeunesse bi jaar nañ ca, mais tey rëccu wuñ ko, ñu ngi nekk tey ay paa, ñu ngi nekkaat ci biir jeunesse bi di waxtaan ak ñoom. Nañu ànd ak seen sago, nekk nit di def yëfu nit. Nit day def yëfu nit, gëm sa bopp. Nit day gëm gëm valeur am, gëm ne Yàlla mooy joxe fi, kenn tëbul am, kenn tëbul am. Waaw, nit koo gis dafa am jaar am jaar-jaar. Man mi lay waxee nii, xam fa laa bàyyi école CM2, samay morom ñi ngi licence, ñi ngi métier, ñi ngi ñun de parce que ma dem jàngi métier, nekk travaux publics sama papa di liggéey, jàng sama métier ba mu nekk ni ma doon. Waaw, fu nekk jaar naa ci. Tey su ma la waxoon fi ma jaar ba ci fii, nga xam ne da ngay fàtte ne mës naa xoslu wala mës naa sonn. Nit da ngay gëm sa bopp, li ci des Yàllaa ko yoree. Li am solo mooy nga wut métier, wut xam-xam. Waaw, te ñu dem ak xel, bañ a yàqamti. Ñu jeunesse dafa war a nekk esprit de groupe, te l'union qui fait la force. Loolu daal laa mën a wax jeunesse bi, ñu xam ne àddina daal jarul xëccoo, jarul ñaawoo, na rafet daal. Taxawaay ci Somme ba léegi mënuñu ko bàyyi. Ñun Somme la ñu am, nee naa la léegi ñun lu ñu am Somme ñu ko jox. Ñun daaw lu nekk def nañ ko ci ASC bi depuis 4 ans nii, lu ñu laaj ñu def ko. Man ak sama benn jumeau bu ñu Papis Ndoye, Ñun Somme la ñu am, ñun dañoo bëgg Somme suñu xol. Man li may def nii dara lu ma delloo la Somme. Am na ñu ma ëppale, am na ñu ma, mais volonté la ak gis-gis. Man niñ may yaree nii laay gisee. Moo tax ma ñëw ci biir mbooloo mi, ñëw ci xale yi, am lu ma am ma bokk ak ñoom, parce que li ñu moom moomuñu ko, c'est pour la jeunesse. Te quartier bi li mu ñu defal mënuñu ko fay, lu ñu fi def tuuti la ci ñun, parce que dañoo jàngal, xamal ñu àddina, formé ñu ba ñu doon tey quelqu'un. Loolu laa bëgg jeunesse bi xam ko, te ASC bi xam ne ñu ngi seen ginnaaw, te ñun amuñu lu dul Somme. Man Somme bu ñu ko gagné damay mer, du ma nelaw, du ma reer jour boobu. Su ma laajtee ñu ne ASC Somme gagné nañ ko, damay du ma reer. Nga xam ne xol bi ba léegi mu ngi fi ak idée yi. Mais léegi ay mag lañu, yéen a fi nekk na, yéen a jël relais bi. Foofu relais nag da ngeen koy jël ci xalaat bu rafet, dem ci esprit bu rafet, xam ne sport fair play la, victoire, défaite ak gagné la, lépp ci sport la, lépp c'est un problème d'état d'esprit. Ngeen nekk benn, bëggante, jàppalante. Loolu c'est l'union qui fait la force. Ce qui faisait la force de Somme loolu la woon, c'était l'union, c'était l'union sincèrement. Loolu la ñu war a xam. Jërëjëf daal, di kontaan.
Yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, li may tëjee mooy ñu xam ne daal nit ñi amuñu lu dul fa nga dëkk, sa gox. Nit fi nga dëkk nga am, te nit li nga am moom nga war a tiitaroo. Te nit day gëm boppam, xam ne Yàlla mooy joxe, kenn joxul kenn. Ku yaakaar Yàlla nga yaakaar, te Yàlla xam kan lay dimbali, ki gëm boppam ak kiy def ak kiy jëf. Boo ko defee rek Yàlla dina barkeel lépp. Ëllëg ñun ñëpp ñu fekk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Man maa ngi tudd Oulimata Keita, di ne madame Diawara Oulimata Keita, nekk vice présidente association ABDS ànd bokk dëkk Somme. Waa tey jii suñu teewaay ci lycée Malick Sy, dañuy def retrouvaille bii nekk troisième édition. Bii mooy troisième année boo xam ne ñu ngi koy def. Bu ñu tabaskee ba le surlendemain, dañuy jël doomu Somme ñi nga xam ne vraiment ancien gloire yi ñi daan football ci équipe bi, mag ndaw góor ñëpp ñëw, ñu daje fii saafonte, organiser fi ay tournoi vraiment pour dundalaat suñu koñ, dundalaat xol yi daal. Pour wane nag Somme vraiment Somme bu démb ba moom la ñu bëgg mu ñëwaat, ndax Somme bu démb ba ñun ñëpp dañoo àndandoom nekk benn, bokk ndey ak baay, di defandoo lépp, di dóorandoo, di xàccandoo. Loolu nag la ñu bëgg suñu doom yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu xool ci loolu pour gën a mën a jàppoo daal. Côté liggéey bi ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, seulement dajale ay jigéen moo yombul. Ñu ngi woote nag góor ak jigéen, surtout jeunesse bi, mais boobu ba tey c'est très difficile pour jeunesse bi wuy suñu. Waaw, vraiment loolu daal mooy suñu souci actuellement nii, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax ci suñu liggéey. Kontaan rek vraiment ndax ñëpp ñëw nañu, suñu grand yi nekkoon Mauritanie, ñoom ñëpp ñëw nañu, ñi nga xam ne gëjoon nañ leen gis plus de 20 ans, 30 ans. Loolu vraiment neex na daal ci xol, waaw, kontaan nañ ci trop. Kooku nag boo ma waxee ci moom dinaa sawar wax ci moom. Kooku mooy suñu parrain, di mag ci man, ndax association bi bañ koy sas moom ci piliers yi la bokkoon, muy Mbaye Ndiaye. Dañ ko créé ABDS ci contexte bu metti woon, muy Covid bi, coronavirus bi. Mbaye Ndiaye nekkoon suñu gannaaw, moo professeur Papis Oumar Ndoye di ñu jàppale, nekk suñuy mag, di ñu épaulé. Ñi ngi ci gel hydroalcoolisé yi, ñi ngi ci conseil yi, lépp daal. Mbaye Ndiaye daal moom kenn la ci ñun. Xanaa di rafetlu rek ndaje bii, di ñaan Yàlla ñu koy def, di ko def de beneen yoon, ñu gën koo def mu gën a yaatu, mu nekk yendu ak ay at yu bare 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 daal. Vraiment kontaan naa, merci beaucoup.
Suñu teewaay mën nañu ne tradition la, parce que depuis 3 ans ABDS, non seulement membre ABDS yi, mais waa Somme dañu décider ne sur lendemain tabaski dafay coïncider ak ñi nga xamante ni dañu voyager, ñu ñibbi si passer la tabaski en famille. Ñi nga xamante ni bi aussi dañu nekk hors de Thiès, ñoom ñëpp dañuy ñëw passer fête bi ci seen biir njaboot. Ñu saisir occasion boobu nag ne bu ñu tabaskee ba mu am 3 fan, nañu ko def benn rencontre boo xam ne dañuy fàttaliku démb. Ñi ëpp ci acteurs yooyu nag day fekk ñu nekk ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ASC Somme bi à l'époque, doon ànd di football, di def ay résultats ba ñëpp ràññee ne ñii daal ay nitu ndam lañu. Faf Yàlla def ABDS aussi juddu nekk une association locale, une association de quartier boo xamante ne dafa réunir doomu Somme yëpp.
Te parmi doomu Somme yooyu, am na ci ñoo xamante ne ñu ci ëpp sax nekkoon nañu ay joueurs ABD, ay joueurs ASC Somme. Donc ASC Somme lëkkaloo ak AS ak ABDS. Donc sur lendemain tabaski bu nekk, ñu fas yéene dajaloo fii ci lycée Malick Sy, fàttaliku démb, organiser benn match de foot, mais aussi def ay interview, def ay témoignages. Loolu daal moo waral tey jii ñu daje fi, voilà.
Boobu ngeen bëggoon a jàllale, lan ngeen ci wëndu? Maanaam li lan ngeen bëgg a wane foofu?
Li ñu bëgg a wane d'abord suñu visibilité, parce que ABDS nekk na association boo xam ne nekkatul, yematul Somme kese. Waa Somme, waa Thiès, ñu bari gis nañ ko à travers les médias. Récemment nii gis ngeen ne génn nañu ci Thiès Info, te yàgg nañu génn aussi ci lu mel ni Facebook, suñu page, di vraiment di génne suñu ay réalisation. Comme ñun ci développement la ñuy yëngatu, te suñu préoccupation première mooy suqali Somme ci côté yëpp. Donc dafay baax sooy liggéey nga koy fésal, non seulement nga koy fésal pour nit ñi lay seetaan mën a ñëw bokk ci li ngay def, mais aussi pour joxe exemple ci ñi nga xamante ne bi ñi ngi dëkk ci yeneen gox, te li ngay def nekk loo xamante ne bi bu lawee ci Sénégal dina amal réew mi njariñ. Donc visibilité moo ci njëkk, visibilité daal moo njëkk ci li nga xamante ni moom mooy suñu objectif. Li waral ndaje bi daal, suñu visibilité moom ci la bokk, parce que kuy liggéey aussi da nga koy génne mu jariñ askan bi yëpp, voilà.